Cas importés enregistrés au niveau de l'aéroport international Blaise Diagne de Diass et 10 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Dakar Plateau 2, Ziguinchor 2, Guédiawaye 1, Liberté 6 1, Mermoz 1, Pout 1, Tambacounda 1 et Zone A 1. 163 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 23 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. Aucun décès n'a été enregistré ce lundi 21 septembre 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 14 759 cas ont été déclarés positifs, dont 11 621 guéris, 302 décédés et donc 2 835 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale souhaite un prompt rétablissement aux patients encore dans nos services et exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelles et collectives, tout en vous faisant les recommandations du jour, notamment prenez soin de vous, de vos proches et de la communauté et accordez une importance haute à trois choses. Avant de porter votre masque, vérifiez que vos mains sont propres. Portez toujours le masque correctement, bien ajusté, couvrant la bouche et le nez. Et en cette période de pandémie et d'hivernage, faites recours aux structures de soins le plus précocement possible ou bien vous adressez au personnel de santé qualifié. Je vous remercie de votre attention. Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu talaata 22 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 853 test yi ñu def, 21 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci juróomi cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci juróom benn cas importé, mooy ñu jógee bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 10 cas ñuy wooyee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee: Dakar Plateau am ci ñaar, Ziguinchor am na ci ñaar, Guédiawaye am ci benn, Liberté 6 am ci benn, Mermoz am ci benn, Pout am benn, Tambacounda am benn ak Zone A am benn. 163 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 23 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb altine 21 ci weeru septembre 2020 bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,459 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,621 wér nañ si, 302 ñàkk seen bakkan, mu des 2,835 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital, yal na leen Yàlla may tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk, di leen wax aar leen seen bopp, aar seen jaboot, aaraale askan wi. Ngeen bàyyi xel ci ñett mbir: balaa ngay sol sa masque, na nga xool d'abord, seetlu ndax sa loxo yi set nañu. Booy sol masque aussi, na nga ko solee ci anam yi ñu ko bëggee. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Di leen wax tamit ci période bi ñu nekk, mooy ci jamono ji ñu toll nii, ci nawet bi ak ci mbas mi, lépp loo yëg ci sa yaram Su dee dafa xaw a sutante, na nga teel a dem dispensaire wala hôpital wala nga jokkoo ak sa docteur. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Voilà, la répétition elle est pédagogique. Ñu koy jaajëfal bu baax saa su ne mu ñuy ñaax jëm ci lu ñu mën a muccal si mbas mi. El Hadji Mamadou Ndiaye moo ñu defal le point du jour. Jaajëfal leen yéen yi nga xam ne ne nekk rendez-vous saa bu 10 heures jotee ngir dara bañ leen a ump ci tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal. Ni mu ko waxee tey jii, waa ministère de la Santé li ñu joxe moo di lu toll ci 853 ci ay doomu aadama la ñu tànn defal leen test bi. Si biir ñooñee ñu gis ne 21 yi dañu fekk si ñoom jàngoro ji, 21 yi si ñooñee juróom yi dañ leen ko wàll, moo di cas contact yi. Tey ji nag am nañu juróom benn yu nga xam ne ni cas importé la, ñu jaar aéroport international bu Blaise Diagne. Ñu am nag 10 yu nga xam ne ni xamuñu fu ñu ko jëlee, moo di cas communautaire yi. Mu mel ni ñu nemmeeku leen ci gox yi di Dakar Plateau. Tey ñaari cas communautaire la ñu ko wàññal, Ziguinchor ñaar, Guédiawaye ñu wàññal ko benn cas communautaire, Liberté 6, Mermoz, Pout jàpp Tambacounda. Zone A, gox yooyee tey boo fa doxantoo ku si nekk benn cas communautaire la ñu leen wàññal. Ñu gis ne it lu toll si 163 si ñoom ci boppam faj nañu leen benn wér, dañuy delluwaat seen i dëkkuwaay. 23 jamono ji dañoo lott ba nekk Sowétas. La bonne nouvelle moo di kenn ñàkk si bakkanam jëm ci mbas mi si xayma tey bi. Mu mel ni bi jàngoro ji duggee Sénégal ak léegi 6 jàpp 7 ci ay weer, li mu laal ci ay doomu aadama ñu ngi toll ci 10 004 yi toftal 759, 14 759. Mu mel ni 11 621 ñoom la ñu faj ba nu wér, 10 001 yu tegal 621. Ñi si nag ñàkk seen bakkan 302 ci ay doomu aadama, maanaam 302. Ñi nga xam ne nag jamono ji ñoom la ñuy faj te wéragunu, ñu tëdd suñu lali hôpitaux yi, ñu ngi toll ci 2835, maanaam 2000 yu tegal 835. Di leen fàttali tey constat bi moo di juróom benn ci ay cas importé la ñu am. Kon nag nañ si bàyyi xel bu baax, jàngoro ji mi ngi jóge biti réew ba léegi di dikkaat fii ci Sénégal, donte gis nañu réew yi ci mel ni comme France sax yooyu ñu ngay jortu ni jàngoro ji mën na fa gën a am doole. Kon nañu gën a maytu. Xanaa beneen xibaar bi rek ñu koy laam-laamee moo di ubbi nañu waat li nga xam ne moom ay spectacle yi, événement yi, loolu yëpp daañu ko gën a gëstu ndax officiel naam déet. Lu mu ci manti doon, artistes yi yittewoo nañu ko lool ndax foofee rek la ñu daan dàkkee seen ak wërsëg. Ñu jéggalu nag si Idrissa Diémé, tey mënuñu ko am, du ñàkk ëllëg dana nekk rendez-vous. Kon nag su dee soob na borom, ëllëg 10 heures ñu ànd ak waa ministère de la Santé, Asma.
Mais dëgg la, man may sa orange nag.
Ah, jeex na, yaa sama vitamine C.
May sa vitamine C, dëgg neexul. Dama lay xool di la enjoy, di gis ne ni yow instant yi yaa ngi yeewu kontaan.
Kon gis nga loolu ah.
Gis naa ko.
Waaw, comme boo gisee rek kontaan naa.
Aïcha, en tout cas di sant Yàlla ci li nga xamante ni mooy mbas mi rayul kenn ca bésu tey jii nii. Seen rapport, alhamdulilah laa njëkk wax sax bi ma ko déggee. Kon daal macha Allah, yàlla na Yàlla raxas rek, yàlla na taw mi raxas lépp yóbbaale ko.
Amin, taw bi dina ko yóbbu sax ndax fu mu nekk nii zéro décès la ñuy am te puis cas communautaire yi bareetul. Kon nag alhamdulilah, nañu gars yi redoubler rek sensibilisation bi du ko yàq, takk masque yi, moytu rassemblement yi.
Justement, loolu dafay am solo. Kon nag ma di la jaajëfal, ah, sa sañse baaxati na rek. MD, an suñu photo.
Yow laa ko tuddee.
Damay bëgg muy nekk suñu diggante. MD, may ñu ko.
Voilà, may nañu ko, damay def nii nga gis ko.
Ah bah voilà, on est beau hein. On est beau, n'est-ce pas?
Mais gis nga plateau bi, am na ñoo xam ne duñu wax.
Waaw, même waaw, ñu du mooy ko ma ne on est beau, faalewuñu.
Am na ñoo xam ne duñu wax.
Mame Mbaye, munoo maa fase ba pare di ma topp fu ma dem nga topp ma.
Kii c'est ça morveux.
Ngir Yàlla bàyyi ma.
Boo fasee nit, nit bu la waree nga am bu ko may ma ko.
Ah waaw, wax dëgg neex Yàlla. Xanaa maître El Hadj Diouf sax buy plaider yenn saa yëpp mu may ñeneen ñi, mu may beneen partie adverse bi wax. Donc Mame Mbaye.
Woy.
Ginnaaw ba daal fase nga ma, yaa ngi ca leneen. Bàyyi ma, waaye fase ba pare toppaat sama ginnaaw nii di ma tudd di ma yër.
Pourtant waxuma de, waxuma de, dama la bàyyi sa morom bi nga dendel rek.
Ñaaw, maa wóolu sama lébu bi, Njaay Jatta Njaay. Sama Madi Njaay, waaw. Lan la yow Alburi Njaay, yaa di gaynde Njaay, Sénégal Njaay, waaw waaw, Njaay Jatta Njaay. Aïcha Mambay, en tout cas c'est toujours avec un immense plaisir de co hein, animer avec toi, ndax point Covid bi moom ñoo ko bokk.
Mbégte mi la, mbégte mi la.
Mbégte mi la, 18 safar la ñu wax.
Jeex na.
Da ngay dem màggal.
Dinaa dem nag.
Yaa ngi ci liste bi.
Maa ngi ci liste bi, ñooy ànd dem.
Man maa ko tijji, xam nga lu tijjeeku ci kër gi maa ko tijji.
Takk jóg rek.
Ndax météo rek.
Takk jóg.
En tout cas man maa ngi ca liste ba, ca njëlbeenu liste ga kon nag.